Dëj bi nii tey.
Waaw, ci laa bokkoon, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci gaal gi? Ñaata nit la woon d'abord?
Gaal gi maanaam ci xayma daal, su ma la xaymalee, ay cent nangam lañ, 25 personnes ñoo ci ñëw.
25 personnes rek ñoo ci ñëw.
Ñoo ci ñëw, waaw.
Lan moo leen poussé d'abord ngeen di dem yéen?
Lan moo ñu poussé ba ñuy dem? Maanaam géej gi amatul liggéey, te da ngay yor sa matériel jëndee ko ay 1 million et quelque, doo ngay dem doo ci mën a indi dara. Dañ ci daw dépasse, dem ba mujj mënatoo cee daw dépasse. Boo ñëwee da ngay am la nga am, ngay ut xool leneen loo lijjanti teg ko ci pour mën a matal dépasse. Dem ba mbir mi métti ci ñun trop. Boo digalee essence doo mën a ut essence. Te it lii yomb na, moo gën a yomb jaar yoonu kaw. Ñi sacrifié wu di dem, ñii di leb, ñi seen yaay di jël xaalis di leen jox, ñi seen baay di jël xaalis di leen jox, ñi di jaay seen matériel di leen jox. Man mii di wax ak yow, gaal gi ma naroon a njëkk a dugg, sama matériel laa tay la jaay ko.
Ñaata nga ko tayle?
Sama matériel maa ngi ko taylee 600 000. Maa ngi ko jaayee 600 000, machine kese.
Machine kese.
Waaw.
Te machine bi ñaata la doon jar?
Machine bi.
Ñaata nga ko jëndee woon?
Machine bi maa ngi ko jëndee woon occasion Yoff 875 000. Bi ma demee ba dem nekk ci man, ba ma koy jaay, ma jaayee ko 600 000.
D'accord. Ñaata nga paas ci gaal gi bi ngay dem?
Gaal gi bi may dem 80 000 laa paas.
80 000.
Waaw, mais bu fekkee ci gaal gi ma njëkkoon a paas ñu triandé ma. Gaal googu maa ngi paasoon 350 000. Waaw.
Lan lañ la triandé?
Ndax dama paas ba pare, affaire bi am coow, ñeneen jël gaal gi dem, ndax ñoom ñoo doon tegante diil seen biir. Affaire bi am coow, man nag ñaw kama encaissé woon moom laa amoon droit waxal, mais gisuma ko, tegante wuñ bët.
Anama?
Ba léegi nii, mais dégg naa mu ngi Mbuur. Waaw.
D'accord. Léegi yéen gaal gi bi ngeen tëmbee, lan mooy problème bi? Lan mooy indi accident yi ba ñu bari ñàkk ci seen bakkan?
Waaw, gaal gi moom macha Allah, biñ tëmbee njabali doy na. Essence bi 100 bidon et quelque. Essence bi macha Allah moom it ndox mi yëpp doy na. Waaye biñ déparé fii daw nañ 2 jours yoo xamante ni daw nañ ko ci jàmm ak salaam. Jàpp 4 jours. Di lekk di naan. Waaye si 4 jours yooyu ci lañ mujjee ak 30 bidon ndox yi nekkoon ci suuf yi bokkut ak saako sose yi. Ci lañ mujjee gis ndox mi. Ci lañ mujjee gis lekk yi. Léegi nag ñun amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan.
Maanaam seen ndox ak seen lépp dafa jeex.
Non, jeexul.
Anamu?
Dañ ko gisul.
Fu mu ne, fu mu jaar?
Dañ koo gisul te lépp a ngi woon ci gaal gi, ndax ñu ngi doon togg, togg nañ 4 jours, naan nañ 4 jours, ñu xëy gisatuñ dara.
Dañ ko sànni géej wala la?
Non, daa am ay làkkat yoo xamante ne nii ñoom ñoo féete woon ci wàllu bopp bi, nekk ci bopp gaal gi. Mais après ñun ñu dem ba gisatuñ loolu yëpp. Léegi ñoom tamit aussi gars yi commencé di xiif, ñii di mar, ñii ñu leen di jël di leen may ci ndoxum géej mi ñuy naan, ñenn ñi di wàcc par ndànk-ndànk. Koo xamante ne ni wàcc nga ci suba gi, ñu bàyyi la fa ba ngoon gi, ñu doog lay sànni. Ndax buñ la fa Waaw.
dee. Bu dee ci suba gi da ngeen di bàyyi ba ngoon.
Waaw.
Ngeen doog koy sànni géej.
Ñu doog koy sànni ndax wóorut.
Mais lan moo leen doon rey ñoom?
Xiif.
Xiif ak mar.
Ak mar moo doon leen rey, ndax ñenn ñi dañoo dem ba comme ñi nga xam ñoo nekk ci gaal gi di def yooyu, da ngay gis yenn ajoor yoo xamante dañuy jël affaire yi di leen ko sol. Léegi ñoom dañuy toog rek jàpp seen bopp, nekk ci seen bopp di noos seen noos. Bu guddi jotee seen i jigéen ñëw ci gaal gi, ñuy sëy ak ñoom.
Fan la jigéen ñi dañoo nekkoon ci biir gaal gi kon?
Waaw, jigéen ñi maanaam.
Da ngeen yóbbuwaale woon ay jigéen ci biir bi ngeen di dem?
Yóbbuwaale wuñu ay jigéen.
Kon fu jigéen ñi jaar bay ñëw ci gaal gi?
Loolu moo jaaxal ñëpp. Loolu moo jaaxal ñëpp. Di def na ko su dul noonu ci gaal gi.
Yéen ngeen leen di teg bët?
Waaw, am na ñu leen di gis, am na ñu loo xam duñ leen gis. Man bi ñu amee 3 fan ci laa ne capitaine bi gaal gi daa rax, ndax su ma tëddee fi may teg sama nopp damay dégg ay yuuxu.
Ay yuuxu?
Waaw.
Yuuxu nit?
Waaw. Ma wax ko mu ne ma ah, ma ne ko waaw, ndax ñëpp bokkuñu yem. Am nañu waaj, am nañu waajur, am na ñoo xamante waajuñu, waaye tamit ay boroomi bopp lañ. Ndax nit ñi àndaloon am na ñoo xam ay boroomi bopp lañ. Ba affaire bi demee ba dépassé, ajoor yu bëri wàcc. Ci la benn waaju naan andaw. Ab seex la, ab lébu la. Am na benn affaire boo xam maanaam comme nitu guddi saytaane yi, am na yoo bu ñu ko demee duus moom la ñuy génne, garab lay doon, moom da cee amee. Ci la moom am ay booyam yoo xamante ne nii gars yi sol leen affaire bi, booy ba ko sàkkal pexe, moom mu ñëw wax ñu ko. Mu ne ñu léegi buñ sàkkul pexe te làkkat yi fii ak wàccuñu gaal gi, gaal gi du teer.
Fii ak sàkkuñu pexe, gaal gi du mas a teer. Ci lañ yor affaire bi dox ci ñoom, gis benn làkkat tiimale ko affaire bi, nangu kaa xool. Mu ne ko: "Xam nga lii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Xool ko." Waa ji nangu kaa xool. Mu ne ko: "Boo ko xoolee," mu ne ma, "bu ko xoolee moom mooy naawal boppam wàcc gaal gi." Ñu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mais waa ji nangu koo xool ba léegi. Waa ji ne ñu: "May leen ma, ma waxtaan ak ñoom." Ñu ne ko: "Kon demal nga waxtaan ak ñoom ci nu mu gën a gaawee te ngeen wax ñu gaal gi kañ lay teer."
Ñoom ñaata nit lañu woon?
Ñoom pendant ëpp nañ ay sept personnes.
Ay sept personnes.
Waaw, mais dañoo tasaaroo, mel ni ñu àndul, mais bu guddi jotee ñoom ñooy bokk seen lépp. Léegi nag après ci biir loolu ci la waa ji jéggi di tekki ay téere di dem, téere di wadd ñu koy nit. Ci la dem ci première kal bi mu njëkk a jot, am ñu fa fekk wax ak ñoom, daal di jéggi dem ci beneen kalu bopp ba wax ak ñooñu, ñooñu yeew ko buum ci baat ba koo rey. Ñu nit leen torche ne leen: "Bàyyi leen ko yéen, bu fekkee dañ leen a yebal kooku ñun ñoo ko yebal." Ci lañ ko bàyyi mu jéggi si waat ñëw. Ñu ne ko: "Gaal gi kañ lay teer?" Mu ne ñu: "Gaal gi dina teer incha Allah bu soobee Yàlla ginnaaw suba." Ñu ne ko: "Ginnaaw suba?" Mu ne: "Waaw." Ñu ne ko: "Na leer, gaaw leen ngeen waxtaan seen biir, wala sinon yéen seen bakkan dem, yéen yéenay xool lu leen gënal la ñu def ko." Léegi ñun ci lañ leen attaqué. Biñ leen attaqué, première kal bi njëkk a songu, am na benn làkkat bu ci nekkoon bu ñu naan Touré Ba, mais bokkut ak ñoom. Moom nekkul ci yooyu, moom dafa, moom ki mu àndaloon dafa teel a gaañu. Moom ñu fekk gaa yi tiim ko, teg soble te fejet, yóbbu genn wàllu bakkan bi ak benn nopp bi ba mu jeex.
Niñ ko paaka lañ ko daggee wala la?
Te dañoo fekk gaa yi di lekk.
Di lekk noppam ak bakkanam.
Man Omar, loolu ku ma su ma ci tegul woon sama bët, ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Billaay wallaay, ñenn ñi di jooy xàccit affaire bi dem ba dépassé.
Maanaam Yow li nga wax mooy ñooñu dañuy ñëw fekk nit ñu dagg sa nopp ak sa bakkan boole ko soble di lekk.
Di lekk, teg paaka bi fejet soble. Biñ leen attaqué jub leen, ma ne ko: "Ah, kon yéen defoo leen, kon yéen li ngeen di def yéen a ko tey." Ci lañ leen attaqué, jàmmaarloog ñoom, rey leen, escanté leen ñoom ñëpp, sànni leen géej. Biñ leen sànnee géej ci la ñuy soog a jël cap normal, gaal gi soog a daw normal. Avant ñu leen di rey, bu ñuy daw, ndax ñun daw nañ ba team Espagne ba war a dawee dernier programme pour dem ci île bi, gaal gi mënta dem.
Lu téye gaal gi ba mënta dem?
Ndax bu ñuy daw, ñoom dañuy sëgg ci boor bi, ñi nekk ci boor bi, ñi nekk ci boor bi, ñu dugal seeni loxo ci ndox mi. Gaal gi di daw, ñuy dëral, ñuy contre gaal gi, mais boobu ñun xamuñ ci dara.
Boobu machine lan ngeen samp, 40 chevaux wala 60 chevaux?
Ñaari 40 yu bees tax la ñu yor ay Yamaha.
Mais 40 nu muy dawee ba pare nit samp ay loxoom di ko dëral.
Waaw, maanaam loolu xam nga Xam nga loolu, maanaam loolu ñoom seen mbiru bopp la.
Am na lu mu rax.
Même ba ñi ñuy sol sax ñooñu loolu la ñuy def. Léegi nag ñun biñ demee, buñ defee loolu, machine bi après day fay.
Machine bi buñ sampee seen loxo ci ndox mi, machine bi day fay.
Waaw, machine bi day fay. Comme tey maanaam ngay teere ba jub kaw joor gi, sa diggante kaw joor gi des ay 10 kilomètres. Léegi bu machine bi fayee, nga taal ba sonn tàkkul, nga nekk fa tas carburateur, lakk ay buus yi, après gaal gi day demaat ay 80 nangam kilomètres sa biir géej.
Te machine bu bees tax la.
Machine bu bees tax ñoo ko daj. Benn machine bi da doon dem géej, ñu tas ko def ci plus de 300 000. Machine bu màgget boobu moo ñu yóbbu ba Espagne. Bu màgget bi moo ñu yóbbu ba Espagne. Ci lañ nekk nag, gars yi bu ñuy daw, gars yi di contre, ñun xamuñ ci dara. Bi affaire bi demee nag ba feeñ, biñ doxee seen kaw ba xam loolu, ci lañ leen commencé garder, xeex ak ñoom. Ñi ci war a wàcce ñu wàcce leen, ñu dese si ñaar, ñu ne ñaar ñi duñ leen rey, dañ leen di téye ba teeral leen. Mais ñaar ñooñu tamit tardel ñu si yoon wi. Xam nga jant moom, ndax yow mool nga. Jant fi muy génnee, boo fa tegee ku ne xam ne yaa ngi teg si kaw joor. Dañ fay teg ay 4 jours yoo xamante ne nii duñ gis janeer, duñ gis lampe, duñ gis dara. Bato mënuñu koo gis, gaal mënuñu koo gis. Mujj gi ñooñu bu gaal gi di daw, ñoom it ñuy def la ñële doon def. Ñoom it ñoom ñaar ñu wàcc leen, escanté leen. Biñ leen soobee ci lañ daw ba dal ci ay bato di leen ñaan ndox. Boobu xiif nañ, sonn nañ, mar nañ. Ba tey mujj gi ñu ñuy roose ay ndox ba ñoo diigal. Ñu topp leen ak tankeer yi, tankeer yi di ñu bëgg a war. Ndax boobu mar nañ trop. Léegi après ci lañ jeeg saay ci guddi gi ñu gis janeer. Am benn gendar bu nekkoon ci gaal gi ne janeer yi janeeru Nouadhibou la. Ci lañ ci teg ba dugg biir Nouadhibou. Ndax boo yi wàññeeku yëpp, ay booy taala, booy yi ci wàññeeku yëpp, bi gaal gi tëmbee, nit mbokkam, nit bu gaal tëmbee da ngay toog say mbokk.
Bi gaal gi tëmbee, ñu ci bëri dañoo dem toog ca bopp gaal ga te xamante wu ñoo ak ñoom di fa finaan. Ñenn ñi nga xamante suñu borom may na leen as tuut, biñ commencé xelmate dañoo daw ñëw ci ñun toog. Ñenn ñi nag ba ñuy daw di fa jógee, fekk boobu gars yi escanté nañ leen.
Trop tard.
Waaw. Taala toll na diggante boo xam ne maa ngi moom bagaasu gaal yi, am na ñoo xam ne sama nag moom a ko takkoon. Man sama yosa ngi sama digg ba léegi. Taala am na yoon dafa tekki jox ma ko, dénk ma ko ba mu am 3 jours di ma ko laajaat. Moom am na diggante boo xam mu ne fii laay toog dematuma, tekki gàllaaji jox ma, ba dénk ko sama benn booy. Booy bi téye gàllaaji ba mu am 3 jours mu laaj ma ko. Bi ma ko laajaatee mu dellu. Bi mu delluwaatee ba muy ñëwaat fekk kaawu na. Ndax ñun dem nañ ba couscous bi nga xam moom lañ toog, couscous bu wow bi moom la ñuy ñëw, bu ñu ñëwee am ci benn tibb bu yëy, bu ñu yëyee ba mu nooy ñu jàllale.
Parce que amatu leen ndox, amatu leen dara.
Amatuñu dara, jël pot bi tànk ndoxum géej naan ba suñ biir fees. Dem nañ ba ndoxum géej mi doon daw suñ biir yi. Gaal gi dem nañ ba ay six personnes ñoo koy as guddi. Billaahi wallaahi taalaahi, nit day dee nga sànni ko, nga xëyaat suba gis ko ci gaal gi. Billaahi wallaahi taalaahi.